Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi ci jataay bi, te di ko jaare ci sunu kilifa gi nga xam ne moo daaneel léegi, muy sëñ Cheikh Baara Abdou Lahad, waaye di siyaar kilifa yu baax yi ci jataay bi yépp rek. Ginnaaw loolu, daayira Xidmatul Xadiim noo ngi leen di siyaar, waaye di leen ndokkeel, waaye di dogal ngant itam ak a jéggulu ci yeexaayu jataay bi. Ay yitte yu nu ëpp doole rek moo nu tënkoon. Di leen ndokkeel bu baax itam ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di taxawee, te mooy di ñëw fii ci bërëbu sëriñ bu mag bi, di ko setal ak di ko laabal ak di fi jële mbooleem loo xam ne nuru na taq-taq. Loolu ci xidma lay tàbbi. Xidma, niñ ko xamee, ab principe la ci yoonu murit, ponk la ci yoonu murit, te mooy jëf joo xam ni danga koy jëf te Yàlla rek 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 tax, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka nga koy defalit doo bàyyi xel kum doon, maanaam njariñ la, doo bàyyi xel ku koy jariñoo. Mën naa nekk njariñ loo xam ni day jëm ci sa mbokki taalibe, mën naa doon njariñ loo xam ni sax ñami jëm du doon say mbokki taalibe, ni ko sëñ bi waxee: wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Mooy sunu mbokki jullit yi, xidma yi ñuy def, njariñ li mën naa jëm ci ñoom, mën naa bañ a jëm sax ci ab jullit. Te loolu li sëñ bi wax ne: faxdim humoo turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi, moo leen di dugal. Mooy nga liggéeyal ñépp, jariñ ñépp, te njariñ la ngay jariñ mbooloo moomee nga xam ne moo xam ay jullit lañ, moo xam ne ay jullit, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Liggéey boobu yi moo doon doxinu yonente ya alayhimu salaam. Seen yitte moo doon jariñ mbooloo mi, jariñ doomu aadama yi, jariñ sax ñi nga xam ne duñ doomu aadama. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi, gis nañ sëriñ bi da leen a sóoboon ci géeju xidma, nga xam ne dawuñu yem sax ci liggéeyal loo xam ni njariñ la day dem ci doomu aadama yi, waaye dañ daal liggéey bay liggéeyal mala yi. Ku mel ne sëriñ Souhaïbou bu Mbakke, gis nañ ca këram mu amoon fa bërëb boo xam ne bis bu set dañ fay sotti pepp di ko waajalal njanaaw yi nga xam ne ñooy daw, ñooy naaw ci kaw jaww ji, ku fa romb mën faa barkeelu. Gis nañ ba ci garab yeeg ak niñ ko yittewoo ak worma ji ñu joxoon garab, loolu lépp day dellu ci xidma. Kon xidma lu am solo la, rawatina nag yéen fii ngeen ci féete, te mooy bërëbu sëriñ bu mag bii nga xam ne bu mat a waggar la, bu mat a wormaal la, bu mat a bàyyi xel la, bu mat a sàmm teggin la itam, bu mat a dox digganteem ak lépp loo xam ni mën naa jur lor wala mu jur sikk.
Xam nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom amoon na soxna soo xam ne bis bu set dadaa ñëw di bale jàkkaam ji. Bañ ca doxee ab diir, soxna sa da doon koo xam ni xëy na kenn bayiwu ko xel, ndax da doon ca jamono jooju li ñuy tuddee ab jaam, doonoon nit ku ñuul itam, tax na booba ñoom bayiwuñ ko xel. Bis bi mu faatoo ak guddi la ñu ne yonente bi daal lii moom duñ ko yee di ko sonal, nan ko denc rek. Bañ ko dencee ci ëllëg sa, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yëg ko, ne leen lu tax ngeen koy denc te fekkewuma denc bi? Tàng ca lool, ne leen moom day ginnaaw waxtu ne moo daa laabal jàkka ji, maay ki ko war a taxawu. Nga xam ne daa dem ba ca fañ ko denc ca bàmmeelam, mu julleewaat ko, ñaanal ko. Kon loolu day wane ne liggéey bii nga xam ne ñu bari rus nañ ko, kuréy du ko man, te mooy buub ak bale ak setal. Loolu kuréy mënu ko, ku defarwut du ko man, ku amul ndimbalit du ko man. Liggéey boobu ci xadis bii ak soxna si ni yonent bi jëflanteeg moom, des ci xame ne kat ki nga xam ne mooy laabal jàkka yi ak bërëb yi, bërëb yi Yàlla yi, ndax Sëriñ Tuubaa bërëbam yépp bërëb yi suñu borom la. Wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man la yakunu saajida. Kii laabal bërëb yooyu, kooku Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy féetewoo mbiram. Loolu la ñuy dégg ci diggam ak soxna soos yi. Xidma di loo xam ni mooy li nu mën a dimbali, mooy li mënta ñàkk itam ngir dund gee jag. Ndax tubaab yi dañu fee indi loo xam ni mooy bopp sa bopp ak njariñ loo fekke, wala sax loolu la ñuy wax njariñ loo fekke. Sëriñ Tuubaa nag daa weddi loolee. Moom dadaa wax ne nit ki dafa war a liggéeyal Yàlla ci lépp, ndax xidma jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla itam xidma la. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa daa tekkee. Buñ seetloo mbooleem yi nga xam ne moom la junju muy ay xidma yoo xam ni murit bi da ko war a taxawee, njariñ la day dellu ci mbooloo mépp. Ca Masaalikul Jinaan gis nañ lu bare bari lu mu wax, mel ne li mu wax ne wa kulli ma li kulli ma yasuu muxfiya wa kullama yasurruhum kun mubdiya. Lépp loo xam ne luy ñaawal la mbaa muy gàkkal la, na nga fexe ba mu nëbb, na nga ko nëbb yow, na nga ko fexe ba nëbb ko ba kenn du ca teg bët, mbaa kenn du ca amu yoon, mbaa kenn du ko dégg. Lépp loo xam ne itam luy jur mbégte la, na nga ko feeñal ba ñëpp gis ko. Loolu mooy xidma. Wax na itam ni wa kullu man waafaaka lijtidaa'i fasbub alayhi matara al ataa'i in kunta daa ginan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari. Mooy li nga yor, li la suñ borom wërsëgal, dee ci def te Yàlla tax. Saa yu nit ñëwee sàkku ci yow ndimbal, na nga ko dal di dimbale te Yàlla rek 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 tax. Ca masaali gi itam wax nañu yu bare bari yoo xam ni bunti xidma la, te muy yoo xam ne yu ci bari nit ñi maanaam dana woyof ba duñ ko bàyyi xel. Mooy la tàmbalee ci li mu wax ne wa kullu xutwatin li masjidin kada dafnu nuxaamatin badat fiihi xuda. Mooy jéego boo jéggi jëm ca jàkka ja, loolu dañ la ciy bindal yoolub sarax. Te xam ngeen ne sarax, Rasulullah dafa wax ne day fay merum suñu borom tabaraka wa taala. Ni ko nga xam ne ndox noonu lay fayee sawara, noonu la sarax di fayee merum suñu borom tabaraka wa taala, noonu lay fare itam ay bàkkaar itam. Jéego yi ngay jéego itam jëm ca jàkka ja rek, foofi la xidma bi tàmbalee, mooy bàyyi ko gi ngay bàyyi ko sa kër jëm ci jàkka ji.
Nekk noonu daf nu xaamatin mooy aw xaaxtandiku, nit xaaxtandiku fi bërëb nga ñëw suul ko ngir Yàlla, loolu ci xidma lay tàbbi. Wa kalimatun tayibatun aydan tafi mithla tasadduqin bi qawli salafi. Nekk noonu baat bu teey bu ànd ak worma, bañ a wax wax ju ñagas, loolu it ci xidma lay tabbi, ndax yoolub sarax mi ngi fi, te yonent bi da waxoon ne kullu maarufin sadaqa, te maaruf sanaiul maarufi, loolu mooy li ñu tudde xidma ci noonu. Mu teg ci wa misluha taqmimu masjidin kada idaatu siraaji fiihi fa xuda. Nee na itam bokk na ci loo xam ne lu rëy la te am tuyaaba, mooy setal jàkka ak laabal ko ak bale ko. Bokk na ci itam nee na taal fa làmp boo xam dana tax nit ñi mën a xam, mën a gis li ñuy def ci biir jàkka ji. Loolu lépp day tàbbi ci xidma, te yoolub sarax mi ngi ci, te sunu borom da ciy jaare di la faral say bakkaar. Mu lim fa itam yeneen yu bare bari yoo xam ni mënees na ko wax rek ci wolof, mooy digle lu baax ak tere lu bon, ak lépp loo xam ne da nga koo fegale, da nga ko fege sab der, ak itam toog sax jublu penku wala tinu nit ci mbir yoo xam ne da caa tàbbi, aaje ku ko ca taxawu, nga ñëw taxawu ko, tinu ko, fekk luy lore ci mbedd mi nga jële ko fa, borom bët yu muuru nga wommat ko, ak itam bégal ab jullit ak wan ko xar kanam bu leer, ak muuñ fi xar kanamam, ak teral ab jullit, ak nuyu ab jullit, ak ndokkeel ko, ak tegtal ko aw yiw, ak dimbale koo xam ni ku ne ci ay yitte la, nga dimbale ko ca ba yitteem faju, maslaak nit itam, ak ñaanal ko, ak jéggalul ko suñu borom, ak lebal ko sax bu fekkee ne dala leb. Bu ngeen bokkee ci teen ba nga defal ko ndox, njëkk ko defal bala ngaa tànqal sa bopp. Ak itam lépp loo ko mën a jox, loo ko mën a may, donte waru dàll la wala ak buum gu muy jariñoo, wala sax jàppale ko ngir mu war ci waruwaay, wala yóbbaaleel ko ay bagaasam, wala sax nga julli woon yow kenn ñëw baamu sa julli ci julleem moom, wala sax mu aaje ku ko dimbali wala koo ko xettal, muy sàkku xettal nga ñëw xettali ko, wala nga abal ko dara, wala nga seeti ko bu tawatee, wala mu faatu nga ànd ca gunge ba, wala nga jaale ko, wala yi ni demee. Yooyu yépp sëñ bi dafa wax ne yoolub sarax da cee ne, te it day tàbbi ci xidma. Kon xidma nit ki mënu koo def te jëriñul, maanaam njariñ la ni ko sëñ bi waxee nga xam ne mooy thème bi, njariñ li faw yow nga jariñu ci, ndax tuyaaba ji ci ne Yàlla rek moo xam nu mu toll. Sëñ Tuubaa wax ne ca Masaalikul Jinaan ne yowmal xiyaam bu ñu fa àggee ñii def xidma, suñu borom day yebal ku woote ne ayna ahlul xidma, nee na ñu ne ko noo ngi nii, mooy leen kaay leen tàbbi àjjana, nga xam duñ leen xisaab, duñ di jënd seen mbir ci genn anam. Xam nga loolu lu am solo la. Kon kii def xidma moom am na lu ko ci nekkal, ngërëmul Yàlla mi ngi ci, njëggalug suñu borom mi ngi ci, suñu borom wuutu la itam ci sa yittey bopp mi ngi ci, ndax man kaana fi xaajati axihi kaana allahu fi xaajatihi, wa man faraja an muslimin kurbatan faraja allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyaama. Saa yoo nekkee ci loo xam ni njariñul keneen la, suñu borom ci moom da lay wuutu ci sa bopp. Kon Am na njariñ lu ci nekkal ki nga xam ne mooy def xidma. Waaye xidma day loo xam ne itam ñëpp dañ ci jariñu. Day gën a boole ay nit itam. Day tax nit ñi gën a ànd, jëmmal la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathali jasadil waxid ida staka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bi sahri wal xumma. Mooy jullit ñi dañoo mel ne jenn jëmm. Jëmm ji saa yu loxo bi metti, tànk du wax ne sama yoon nekku ci, jëmm jëppay maase tëdd. Bu bopp bi metti, jëmm jëppay maase tëdd. Bu tànk yi metti, jëmm jëppay maase tëdd. Ñépp ko yëgandoo. Jullit ñi itam noonu yi la yonente bi wax ne foofu lañ war a ne. Loolu nag li koy jëmmal, xidma da cee bokk. Xidma mi ngi tàmbali ci sa jëmm. Sëñ Tuubaa dégg naa daana wax ne na ngeen moytoo yàq sama der. Ñu ne ko Mbàkke, yow de nan lañuy yàq sa der? Mu ne jóge fi man am lu ñuy xebet ci yow, ne loolu mooy yàq sama der. Ba tax na xidma mi ngi tàmbali sa jëmm, nga fexe ba dëppale ko ak sëriñ bi, ba ku la gis xam ne kat yow maanaam ku baax kee mooy sab sëriñ. Foofu la xidma tàmbalee, te mooy sellal sa jëmm, defar ko ba mu nuroog melow murit saadiq, jëmmal teggin yi nga xam ne moom la murit ya daa doxe seen digg ak sëriñ bi, ak seen digganteeg seen borom, ak seen digganteeg mbooloo mi. Ginnaaw loolu, xidma bi itam war naa feeñ ci njaboot gi nga bokk. Nu bari ci nun danañ xidmaal sëriñ bi, waaye boo duggee ci seen biir njaboot gañ dëkk, da ngay gis ne ñoom jéemuñu fa dara. Fekk xidma foofee la war a tàmbalee. Sëriñ Tuubaa dara wax ne say waajur na nga sàkku ngërëmul Yàlla ci ñoom, te xam ne bunt lañ bu gaaw ci am ngërëmul Yàlla. Loo man ci defal leen ko, na nga ko def te Yàlla rek rek tax, bul ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam, ndax ñoom fayuñu. La ngay def da nga koy seereel suñu borom te xam ne Yàlla mooy fay. Ba tax na biir njaboot gi xidma bi da cee war a feeñ. Diggante nit ki ak ñi ko gën a jege, tàmbale ci soxnaam nga xam ne tey mooy ko gën a jege, kooki maanaam li muy def te Yàlla rek a tax, njariñ la moom soxna si war na koo yëg. Ginnaaw loolu itam njaboot gi la Yàlla jox, ñoom it ngay liggéeyal sëriñ bi ci ñoom, ndax xidma mooy li ñuy wax liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci noonu. Baat boobu moom la wolof yi, moom la murid yi di wax liggéeyal Sëriñ Tuubaa, al xidma. Xidma nag war naa feeñ ci sa njaboot, nga fexe ba ñoom it nga xamal leen sëriñ bi, xamal leen bëggu sëriñ bi, xamal leen yoonu sëriñ bi, tàggat leen itam ci ñu doon ay murid yu dëppoog na sëñ ba bëgg ab murid mel ni. Ginnaaw loolu itam mbooloo mi nga ne mooy mbooloo murid yi ci biir mbokki taalibe yi nga àndal, moo xam daayira la wala lu ñu demee, loolu it xidma bi war na cee feeñ. Njariñ li war naa jëm ci mbooloo murid yi nga xam ne ñoom nga gën a jonjool. Jëmmal la suñu borom waxoon ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan, mooy dimbalante ak ñoom ci njekk ak mbaax ak luy jëmmal jëfe ndigali Yàlla yi ak bàyyi ay tereem. Moytu itam lépp loo xam ni day gàkkal ab ànd wala muy indi xajam-xajam ci ànd bi. Am na yoo xam ni day xajamal ab ànd, yooyee fi ne nga fexe ba mucc ca yooyee, fexe ba dara du yàqu bàyyi ko ci yow, loolu yi ci xidma lay tàbbi. Sëriñ bi daana digle lu am solo, mooy wala tabaagadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmi lhuda taaadadu wala tanaazau fa inna dunya taalibuha laysa yarumu saaya. Mooy biir mbooloo mi fexeel ba bul bañ kenn, bul soxore kenn, bul iñaane kenn, te lépp loo xam ni lu baax la nga ci jàppalanteeg mbokki taalibe yi.
Te bañ a xëccoo itam, ndax adduna, sëñ bi daa wax ne képp koo xam ne addunaa la tax a jóg, sa mbir du jag te doo mën a jagal dara. Kon faw ngay def te Yàlla rek a tax, ndax ak murit ci boppam daa tege ci kaw jëf te Yàlla tax. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ci Irwaa u Nadim ne boo ma laajoon lan la sëñ bi woote, mën naa la ko gàttalal ci mooy al ixlaas, mooy sellal képp la woote woon jëm. Sëñ bi nag daraa wax ne ñàkk a dimbalante, ñàkk a jàppalante ci biir mbooloo mi, loolu day sabab xijaab, mooy kiiraay gu dox sa digg ak sa borom. Lu mat a bàyyi xel mooy murit. Sëñ Tuubaa daana wax ne wa tardu an baabil ilaahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab. Ne murit mbugal mi gën a rëy ci moom mooy kiiraay dox diggam ak boromam, baaraas dox diggam ak boromam. Baaraas boobu yi nag nekk ci biir mbooloo mi te jëfoo luy boole mbooloo mi, doxoo ci lu koy bennele ak luy jagal liggéey bi, xanaa di xajamal du àndu mbooloo mi. Loolu yi Sëñ Tuubaa nee na day jur kiiraay sa digg ak sa borom tabaraka wa taala. Xam ngeen ne mbooloo murid bi mu ànd dayira, li ñoo tudde dayira, lu ama am solo la te am ay secret yu rëy rëy sax nag. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daana wax ne ëllëg am na fa aw nit ñoo xam ni ambiyaaw yi dañ leen di ñee, suhadaaw yi dañ leen di ñee, te ñoom duñu ay ambiyaaw, duñu ay suhadaaw. Biñ ko laajee ñoom ñooy ñan, mu wax ne ay nit la ñuy doon yoo xam ne taxaabu bi ruuxillahi taala, mooy ñoom Yàllaa leen boole, aw askan boolewu leen, alal ju ñuy séddoo boolewu leen, ab commerce boolewu leen, Yàlla rek moo leen boole. Nga xam ne buñ dajee Yàllaay tax, buñ teqalikoo Yàllaay tax. Loolu mooy dayira. Xam nga am na beneen xadis boo xam ni moo ko gën a leeral, boo xam ne dafa xam ne suñu borom dafa xam ne wajabat mahabbati lil mutajaalisiina fiya wal mutabaadiliina fiya wal mutazaawiriina fiya, mooy ñi nga xam ne dañuy daje ngir man, ànd ngir man, di jokkalante ay teraanga ak hadiya ngir man, di ziyaarante ngir man. Nee na ñooñu faw dama leen di soppal sama bopp, moom suñu borom tabaaraka wa taala faw da leen di bëgg. Wajabat la wax. Kon biir mbooloo mi itam xidma bi war na cee feeñ ci kaw yow nga nekk jëmm joo xam ni da ngay jëmmal bëggug sëriñ bi ci biir mbooloo mi. Bu ko mbooloo mi yigee, yow del jëf, buñ ko yëgut it del jëf, ndax mbooloo mi fayuñu, Yàllaay fay. Mbooloo mi itam mën na ci am ñoo xam ni Yàlla la koy nattoo, ñu nekk sa wet di la wax ak a jëf yoo xam ni la lay naqari, waaye loolu yow bul ko bàyyi xel. Da ngay jëfandikoo li sëñ ba daa wax ne dama mos ñu tooñ ma, ma muñ, ñu fay ma, fayul ma. Ba tax na mbooloo mi noonu lañ ci nekke. Bokk na ci itam xidma ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a gën a jëmale mooy mag ñi. Mag ñi gis nañ suñu borom bi muy dénkaane, kim njëkk a dénk mooy say waajur, wassayna linsaana bi walidayhi. Kon mag bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la xidma yi war a gën a jëm. Ñu bari ci nun murid yi, ni ma koy waxee, dañuy xidmaal seenub sëriñ, waaye yeneen bunti xidma yi daanaka duñ ca sawar. Fekk Sëriñ Tuubaa moom fépp nga koy làmb, ndax fépp la ne, te fenn fu ne nam fa nekkee wuute nag fa ca des. Boo bëggee dajale lépp sëriñ bi nag, da nga koy làmb ci bërëb yépp ak ci wet yépp ak ci fépp ak ci ñépp. Magi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo jox seen dund gépp Sëriñ Tuubaa, ñoo ñii dey mën ngaa gaaw a dajeeg sëriñ bi ci ñoom. Ba tax na lépp loo leen defal sëriñ bi nga ko defal. Ñi nga xam ne bañ juddoo ba niñ màggate seen dund gépp Sëriñ Tuubaa lañ ko jox, ñooñu dem ba nekk mag xëy na lu bari maanaam mënatuñ ko. Ñooñu loo leen defal rek ci jàppale leen ak anam gu mën a doon rek, sëriñ bi nga ko defal. Ndaw ñi itam ndaw yi Sëriñ Tuubaa lañ. Sëriñ Tuubaa ko fokkoon gone la. Gis nga Sëriñ Seelu Mbàkke mii fi mujj ni mu meloon ak gone yi. Ñooñu it ba tey lépp loo xam ni nit ki def na ko ci xidma bu jëm ci ndaw ñi, loolu it sëñ bi la ko defal.
Alquranul karim digle na ba tàyyi, rawatina ñi nga xam ne ay jirim lañ, nga xam ne dañoo ñàkk ay waajur: fa amma al yatima fala taqhar wa amma saaila fala tanhar. Kon ndaw yi, rawatina jirim yi ak fuqaraaw yi itam, fuqaraaw yi itam, Sëriñ Tuubaa gis nañ muy ñaan Yàlla def ko mbég ci xol yi ñëpp, képp koo xam ni Yàlla da ko xañ wala mu loru wala mu nekk ci metit wala mu nekk ci tiis. Wal tubashir bil yataama dawaaman, ak ñi nga xam ne ay jirim lañ, suñu borom def ko mbég ci seen xol ba duñ xalaat seeni wayjur ak ña leen daa taxaw. Kon xidma itam day tàbb foofee, day tàbb itam ci dëkkandoo, day tàbb itam ci gan ak yi ni demee. Waaw, bismillah. Ñu daaneel rek ci wax ne lislaam moo njëkk a woote jëm ci xidma. Am na yu mu farataal yoo xam ni bunti xidma la, lu mel ne asaka. Asaka njariñ la loo xam ni day jëm ci mbooloo mi, ndax looy génn la ci sa alal di ko jox ñi ko yelloo ci ay fuqaraaw ak ay masakin. Waaye lu mel ne kafaaraat yi itam, bu nit ki defee njuumte, léeg-léeg suñ borom da koy digal mu goreel ab jaam ca ba jaam di am, wala mu leel 60 miskin, wala yi ni demee. Gis nañ lu mel ne kor yi itam, am na asaka ju ñuy génne tudde ko sadaqatul fitri, mooy muurum koor. Loolu ba tey buntu la ci buntu xidma yi nga xam ne suñ borom da ko yoonal ngir nit ñi man di jàppalante, di man dimbalante. Am na yeneen buntu itam yoo xam ne yonente bi dara wax ne ci misaal, sa dëkkandoo boo lekkee ba suur te moom mu xiif, na nga xam ne yow suñ borom dañ na ci yow ba set wecc. Am na itam bunt yoo xam ne bunti sàkku tuyaaba la yoo xam ne day tàbbi ci xidma, lu mel ne waqfu. Waqfu daa nañ ko def ci yu baree bare bari, wut ak kër goo xam ne da ngay wax ne kër gi kat ñiy jàng xam-xam laa ko defal, ñu man fii ne ku ñëw ci dëkk bi di jàng xam-xam nekk fa, saa yu delloo keneen bu ñëwee nekk fa. Nga xam ne tey bërëb bi dañ ko waajalal loolu, wala bërëb boo xam ne dañ ko waajalal ñiy màggal si ci misaal, wala ñii bale jumaa ji ci misaal, wutal leen ay jumtukaay ci misaal. Yooyu yëpp di tabit waqf mën na ko am, ay jumtukaay yoo xam ni kenn du ko donn, kenn du ko moom, mu fi des. Dégg nga, ñu di ko jëfandikoo, tuyaaba ji dem ci ka nga xam ne moo ko njëkk a joxe. Mel na ne waxtu jot na, noo ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.